May ci yow appui, jëluma la Coly Faye, kaay rek dama lay may appui, teg sama loxo ci mbagg mi. Champion, siyaar naa la.
Waaw, delloo ziar lu wér a wér.
Tey lu mu laaj?
Lépp fulla ak fayda lu gën a laaj nag.
Ah.
Fulla ak fayda, waaw.
Ki ngay bëreel xam nga ko?
Xam naa ko.
Loo xam ci Boy Malika.
Mais xamuma. Xam naa ko mais xamuma.
Xamula.
Waaw.
Di bëreeg mbër mu la xamul nan la mën a.
Mu ngi naa xam na mais xamuma. Su ma xamoon dana ma xaw a respecté tuuti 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 nag.
Ah, yow gis nga ni joxu la cër.
Non.
Pour man loolu man kese maa ko gis.
Mais li ci kam yor rawati bët. Bu duggee fi cercle bii saa bi, billaahi wallaahi taalaahi, bu duggee fii nga xam ne góor yombut.
Xeex wala bëre?
Lépp. Bëre dóor wax, bëre dóor wax ma dem simple de bëre dóor.
Coly Faye ànd ak yow lan la mën a def ci bis bi? Ndax gis naa même entraînement yi sax.
Lu bëri ci sunu waay la, sunu grand frère la, no defandoo lépp fii, mu ñëw di jàpp combat yeeg lépp di jàpp. Nii da ci combat lay def suñu combat. Waaw, moom xewut kenn ku bëre day ñëw taxaw la.
Noo indee booy bi? Laajuma la ci sa combat, laajuma la ci dara ci booy bi.
Ndax may laaj.
Ndax bëggoo wax.
Kii Cheikh li mu la wax rek. Booy mu nekk da koo xeeb nawloo ko te xamul kii. Te yàlla xam na ne billaahi fikkam kii moo leen man yàggatul dara di ngeen si xam dara incha allah.
Ñoom ñaar buñ sëkkee runkum daje.
Billaahi.
Lan nga gis ci moom?
Billaahi kii bu jugee si combat bi wala am fi la nga xamee jox grand combat ba faw barki yàlla. Booy mu nekk dafa xeeb kii da xamu ko.
Mais état bi macha allah ñoom ñaar neexoon nañ de.
Dégg Yamuñu si dara. Billaahi da buñ sumee ko ba tax si géew bi nga xam yamuñu si dara. Kii moo gën a nekk xale, moo gën a féete ndaw, moo ëpp doole, moo man. Te bar bi sifflé di nga ne waxoon naa la ko billaahi.
Lu la dugal ci Thiatou Daouda Fall?
Non, amaguma combat nag.
Loolu ñu ne taxaw na.
Taxawul, man maa ngi ndey yimli ji. Taxawul, aw ma combat. Aw ma dara.
Sa ménageur lu mu la wax na ci dara?
Sama ménager gëj naa ko dégg bu yàgg depuis ma bëri Bam Ndoye ba léegi.
Man gis nañu affiche bi.
Non, man gisuma affiche de.
Mais loolu nan la mën a amee supporter?
Waaye aw ma combat, bàyyi ma waay.
Waay, bàyyi li ngay def.
Waaye aw ma combat.
Réeral booy bi.
Aw ma dara.
Non, il faut nga respecter ñi lay seetaan say
Aw ma combat waay. Aw ma ah.
Ah, yaa booy bi.
Sama supporter ñoo gën a xam man aw ma combat. Aw ma amaguma, taxawagul. Ñaara mu taxaw.
Mais bu taxawee di nga génn def sortie ne taxaw na.
Non, sortie pour lan? Man laamu ji wax waruma ci. Damaa jógee fi daanu fi ñaari yoon. Damaa amee sama supporter bor. Laamu ji bu taxawee yàlla taxawee jàmm, mais bu taxawee sama papa Père Alla laa ko tuddee, suñu coach.
Père Alla.
Waaw, Père Alla moom laay rendre hommage ci lamb ji. Lamb ji la nekkul lamb ji may ñàkk. Xam naa nag li tax ma bëgg koo jël dina jaaxal ñu bari. Dina leen jaaxal, dina am ñoo xam dina leen métti, mais ma leen jégalu rek. Dina wax lamb moo toll foofu. Yaa ngi dégg, booy mënuma koo teggi. Mënumaa teggi lamb moo tax ba c'est que lamb léegi moo dundee noo xam ne nii amatul palmarès. Yaa ngi dégg, pour amateur li ñu bëgg rek mooy taxaw. Waaw, wax dëgg fa yàlla. Du sama coobare bopp pour ma jël ko, mais xam nga rek, mais faa ma jël ko. Waaw.
Mais booy bi duma bi wala xeex wala bëre bi ban moo la ci war a arranger? Ndax booy bi nag faaw nga wan ni ko yaa ko
Bàyyi moom mu duma ma, bàyyi mu duma ma. Bàyyi mu duma ma rek.
Ban yëg-yëg ngeen am ci moom?
Non, li ñuy yëg rek. Waaw, li ñuy yëg, xam nga mbër moom mooy loolu. Ah, li nga yëg loolu sa morom mbër di yëg. Waaw, di ko ñaanal ndam lu sedd guy. Suñu grand la quoi, waaw.
Le 30 juillet ngay sëgg.
Yàgg na da ngay laaj. Xalaat perte la.
Li nga doon wax ba léegi yaa ngi ci.
Maa ngi si ko kil la, kil. Kil la, waaw. Xam naa simagul kil bi nag, mais après naa ko teggil kil bi. Waaw.
Petit Lo.
Maa ngi siyaar.
Bu tolloo fii lu muy yëg? Mbër bu tolloo fii.
Ah, mais yaa xam ne lu dul rek, yaa xam ne lu dul dugg ci géew bi, mbër bu pare. Bu tolloo fi day yaa xam ne dugg ci géew bi bëre quoi.
Boo gisee ñi la assisté nga xam ne bëre wuñu, mais dañ lay yéene ndam ñuy say xarit, ban yëg-yëg nga
Leer ah, mais leer, c'est parce que moom ku ci am combat tamit ni la lay taxawoo, da lay yéene ndam. Moo tax boo amee combat duñ def lu dul fay ko borom rek. Di ko ñaanal yàlla taxaw ko baax, ndax entraîné na, def na li mu waroon def lépp. Boo xoolee xam ne pare na, dañ koy ñaanal rek yàlla may ko ndam incha allah.
Boy Faye. Boy Faye, li ngay takk dëgër na de.
Ah waaw, gis nga. Booy bu ñuy bëre war a dëgër, xam nga gars yi dañ sob, dañ bëgg jàpp sër. Te xam nga rek booy suñu bëre damay toog ci nen. Moo tax faa ma yee ko mu dëgër. Faa ñu siy jàpp di yàq suñu làmb, di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom ndam, moom mi dara tawul, yàlla na ko suñu borom jox ndam, ndax joxe nañ cër bi te ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ. Yàlla rek moo am ndam nag, yàlla na ko suñu borom, te am nañ njort lu rafet na dina am ndam quoi.
Kii sama lépp laa moo ko yor jamono ji. Sama lépp laa moo ko yor jamono ji. Ans bu ne ma jël damay jël.
Ah bay.
Non, bul wax loolu man bàyyi.
Dégg naa gars yi loolu la ñu wax de, mais Ada bàyyi mbër moom bu bëreetul nekkatul.
Mais man damay bëre, man bëre rek laa man. Man lii problème bi ci làmb ji laa xamul lan la. Waaw, parce que man la moo tax man mënu ma bëre. Man loolu man la gën a yéem man. Waaw. Loolu man daf ma def kaa man ba tey nii ma taxaw ni di laaj.
Parce que dama bokk ci làmb te dama war a bëre. Comprendre nga? Di mobiliser, di entraîner, su ma bëree mbapat mu neex, su ma bëree arène mu neex. Kon la ma tax samay morom mënuñu ma jël?
Ñan ñooy sa morom ci la?
Man samay morom, est-ce que jar na ma toog di leen laaj? Ñaata samay morom laa laaj? Ay ñoom dafa leer, ay gàmmu gëy. Dama la bëgg a xamal ne la bàyyi jili lamb ji nekk gars yi naan ay mbër lañ, dun dara. Barke alxuraani karim, man gisuma ay champion yoo xam man ay gàkku dë lan lañ def, mën nañ bëre ma ak ñoom. Te maa leen mën fuuf. Du ma si bëreeg nit une minute, bari na. Lamb ji fii nii du ma fi bëreeg mbër une minute, kenn mënu kaa am. Te damay toog sa kaw incha Allah, damay waaj, damay entraîné, damay bëre, dama mën a bëre. Lu ma def ci bëre kenn xamu ko. Aw ma foor. Ba pare dama am kartan, macha Allah. Su ma waajee ëpp ma doole yombul de. Non, non. Dama pare de.
Est-ce que ñu ngi lay contacter bëgg sa combat?
Man loolu noonu dama siy wax ne promoteur yi dëkk parcelle, loolu ñoom loolu laay waxal ñoom. Parce que man parcelle laa dëkk. Man dama mën a bëre. Waa parcelle dañ ma yaakaar, amul kuy dox naan parcelle Ada Boy Baol munul bëre wala ñemewul entraînement. Kon promoteur yi dëkk parcelle ñii tëggal ak ñeneen ñi génn di leen tëggal, man dañ ma war a tëggal ma bëre.
Maa ngi lim promoteur yi.
Alxuraani karim.
Promoteur yi Jamaïcain la, Ibulaay la, Jàmbaar production la ak kan? Ñëpp Abdou Fall.
Bari nañ, surtout waa jàmbaar.
Parcelle ñoo ëpp ay
Ama waaw, ñun ñëpp maa leen di woo, surtout waa jàmbaar. Père ba ak Mansour ba dañu yàgg a jàppale, yàgg ñu dooleel. Man mbëru père ba laa, barke Seydina Mohamed.
Leen ko fii ñu ngi lay.
Damay bëre ba pare, père ba kontaan, barke alxuraan, defal ma lu nekk. Yàgg naa ñëw contact, billaahi wallaahi, su ma contact ba pare dafa may jox reer. Ndax man lu may bëre, su ma bëree làmb simple sax, père ba day toog di ko seetaan. Kon maa waa parcelle ama Mansour ba kenn moom nit ku baax ay noonu, barke alxuraan, nit koo xamante ne nii yal na ko Yàlla fay daal. Mais maa ngi koy wax ni ko moom Papa Sow assurance nañ ma dëggal combat ma bëre. Combat bu baax, combat lu mu jafe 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 jafe, fay leen mbër mi lu ngeen ma fay ma bëre. Billaahi wallaahi.
Ada Fass Zos war nga ci bëre wala Lac de Guiers 2 Siteu.
Waaw, yooyu yëpp war naa ci bëre, yooyu yëpp dama si war a dugg.
Sow ak lay dégg, Mansour ak lay dégg, assurance ak lay dégg.
Jeex na, man maa leen di woo rek di wax maa ngi seen ginnaaw. Parce que man aw ma lu dul ñoom. Parcelle laa dëkk, parcelle laa présenté. Te billaahi wallaahi wa taalaa, bu ñu ma tegee loxo, mbër yi ma gis fii bëre wuñ. Man damay ñëw làmb da joobe keroog may ñibbi. Man gisuma bëre. Man maa gisul bëre. Man su ma sañoon chaque dimanche damay bëre. Te chaque dimanche damay wane preuve. Te ku may daan du yem ak nu ma la daane woon. Dama mën a bëre, bàyyi jiri. Maa ak yow fekkate nañ fu nekk. Xam nga ni man booy maa leen gën a yàqu fuuf. Ñii maa leen gën a yàqu fuuf. Man ñi may bëre luñ samay morom sax. Billaahi wallaahi. Heure bi poids léger la ma war a fekk, maa ngi poids lourd. Te benn poids lourd taseeg man. Xam nga di ma imposé daal lenn li, di ma sóoraale bu baax. Bala Yàlla def lu mu def. Billaahi wallaahi. Ah.